War a bëre doomu jàkkaarloo, grand combat, muy premier grand combat. Waaw, ñu ñëw fii si poste courant bi. Waaw, ñoo bëgg ñëw waxtaan ak moom, ndax dañoo dégg si information comme maanaam bëggoon na def sax open press, mais mënul def open press ndaxte borom kër gi muy Père Pape Diouf, suñu borom moo ko moom, moo tax mënuñu fay def open press. Ñu def point de presse, presse bi yëpp na ñëw tey, ñëw pour jàllale Boyka ba xam moom lan la indi ak lan lay préparé doomu jàkkaarloo. Salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu, Boyka.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Waaw Boyka, tey dañoo ñëwoon fii Yëmbal, dégg na nga am grand combat bu mag yow ak doomu jàkkaarloo. Léegi nag ñu lay laaj nan ngay préparé yow ak doomu jàkkaarloo.
Waaw, gannaaw bu ma santee Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax. Waaw, di sant sama ñaari waajur bu baax, di santaat sama ñaari waajur bu baax, di santaat sama ñaari waajur bu baax, parce que man aw ma ko dul sama yaay ak sama papa, parce que dañoo sonn si man. Moo war a balaa maa sant kenn, foog ma sant leen ba pare. Boo weesoo foofu, maa ngi sant waa Yëmbal gépp, rawatina fi ma dëkkee, di sant ñëpp, di sant ñëpp, parce que aw ma seen sama xol dafa fees, sama xol dafa tooy, barke Seydina Mohamed, billaahi. Parce que man dafa am gisuma la laa defoon nit ñi ba nit ñi maam su ma wootee ñu saa boo wootee rek ñu fekk si ma quoi, billaahi. Ah, di santaat ñëpp nag, di sant waa Pàkk ba, di sant ñëpp. Sama xol dafa fees, moo tax mënu maa wax quoi, waaw.
Loolu laa la bëggoon a laaj. Waa damaa ñëw gis poste courant bi fees dell. Ñëpp taxaw di xaar Boyka. Waa dama xamul lan moo xew waa.
Man mii sax xoolal lan la, barke Seydina Mohamed. Xëy na jàmm ji ma amal nit ñi rek, comprendre, ak salaam bi ak baax beeg yaatu bi moo waral lii yëpp, moo waral lii yëpp. Ñoom tamit ñu nekk ñoo xamante ne ñoo neex a dëkkal quoi, su comprendre nga, mosuñoo sekk ak man dara. Sama xewlee, saa moo xewlee dañ may wuyu si. Sama combat yi gis nga mu demee, day fees dell, barke Seydina Mohamed. Damay génne fii loo xamante ne maanaam am na mbër yoo xamante ne duñ ko génne. Loolu sant Yàlla la nag, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mais ñun si milieu bi ñu ko defee nii, dañoo ñëw fekk benn li ñu koy waxee sponsor lañ ko mën a wax wala, mais ñu fekk benn waay bu baax bu ñuy wax Ahmed. Mais ñu xam sa diggante yow Ahmed nan la demee waa ba tax moom mu nga jël open press bi ñëw indil ko fii si kanamam, si place am encore, si public bi, àdduna yëpp taxaw di la seetaan. Loolu lan moo waral loolu waa lañ bëggoon a xam.
Waaw, loolu boo gisee lu ko waral, Ahmed Diouf mii nii nga xamante ne Nescafé la nekk, moom mooy man, man maay moom. Moom mooy man, man maay moom. Nit ñi xëy na nag nit ñi xamuñu ko waa. Depuis sama premier combat ba sama combat yëpp, combat boo mos a am da siy jàpp, da siy dugal xaalis, dañuy jëndal maanaam ay bologu ticket, comprendre nga, ak di jàpp, di ñu jàppale si dooleem, comprendre, di xool ndax lekk nañ, di xool ndax reer nañ, di xool ndax tëdd nañ, teg ñu si encadrement bu baax a baax a baax a baax. Te gis nañ lépp nag, gis nañ lépp. Waaw, di sant waa Nescafé yëpp nag. Waaw, di sant waa Nescafé yëpp.
Waa Nescafé ñoom kañ ñuy dugg si sport, kañ ñuy dugg si làmb ji? Man parce que maa xool waa Nescafé, gisuma leen si benn làmb. Ku mel ni Boyka ñëw def open press, ñu ñëw fekk si Boy Boy bi nii waa. Xanaa lii mooy commencement bi.
Waaw, li mooy commencement bi, te lépp loo gis rek, comprendre, commencement da see baax, tàmbali da see baax quoi, comprendre nga. Ñu xamul nag xamuñu ko waa, mais ñi xam xam ne yow mii di wax xam nga bu baax a baax suñu diggante ak Ahmed mii. Te nee na liggéey bii nii du yam fii nii, day gën a continuer ba ci kaw rek, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla.
Waaw, ñu gàttal tuuti rek, laaj Ahmed moom mu sànni si quelques kàddu rek, parce que moom gis nañ fii ñu ko defee nii ak Yëmbal yëpp ñoo taxaw nii, ak moom nan lay jàppalee doomu Yëmbal ak lan la préparé si doomu Yëmbal tamit, la bëgg nañ si xam dara waaw, Ahmed.
Waaw, asalaamaaleykum waa Yëmbal yëpp, rawatina Yëmbal Sud bu ñu dëkkee. Di sant bu baax waa gox bi yëpp, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax, ndax tey ji aussi maanaam lii boo ko gisee tey rek xamal ni jotaay bu rafet la. Waaw, te jotaay bu rafet aussi li koy waral mooy nit bu ko jar. Waaw, te ñun amuñu lenn lu dul suñu champion. Pour la première fois muy bëree, muy xam muy bëree grand combat, ñu gunge ko depuis bu muy bëree petit combat ba tey muy bëree grand combat. Kon tey ji damay wax ni doomu Yëmbal am nañ champion, am nañ champion boo xamante ne ñëpp a war a takku, mobiliser wu, nekk ci ginnaawam, fexe ci ténor yi fi ñu yegg, suñu champion bii nii mën faa yegg, mooy Boyka. Kii mooy originalu Boyka. Man nag li may wax dama koy wax, lii la original Boyka, lii kii mooy original Boyka. Waate bu soobee Yàlla, fu ñu dégg Boyka, yokk bu mag bi dina dégg bu soobee Yàlla. Boyka, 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 Boyka. Waaw, di wax rek Lan moo waral Nescafé mu doon sponsor boo xamante ne bu jafe ci Sénégal tey? Parce que tey képp ku xewle ba nga Nescafé ñëw ci sa bis dooleel la. Mais pour la première fois Nescafé ànd ak mbër, te damay wax ni lii buntu la, te Boyka moo ko am, te bu soobee Yàlla ñun ak moom du fi yem. Bañ bëree grand combat yi gën a mag ci Sénégal, Nescafé ak Boyka, ba ñu nekk roi des arènes comme ni Nescafé nekkee roi ci biir Nescafé yëpp. Bu soobee Yàlla, incha Allah, kii le roi lay doon bu soobee Yàlla, te tey laa leen ko wax. Te ñun li leen luñ ci mën dinañ ko def ñun doomu Yëmbal, parce que Yëmbal lañ am, amuñu leneen lu dul Yëmbal bu soobee Yàlla. Wasalaam, maa ngi jégalu bu baax.
Boyka, dégg nga li booy di way?
Dégg naa lu ñu woy bu baax a baax. Bila dégg naa amee lu mu wax bu baax. Waaw, di ko wax moom maanaam bis bii nii, maanaam moom wax na lépp, moo xam na lépp. Est-ce que comprendre nga? Te di leen wax ne waa Yëmbal, waa Yëmbal, di leen wax ne waa Yëmbal, yéen man ndam rek laa leen yoral, ndam, ndam. Incha Allah, incha Allah rabbi, si kattanu Yàlla. Le 31, le 31 ñoo ko fa am, barki Seydina Mohamed, le 31 ñoo ko fa am.
Mais Boyka, adversaire bi ngay taseel, adversaire bi ngay taseel la Sénégal yëpp di wax Boyka doomu jàkkaarloo, Boyka doomu jàkkaarloo. Mais yow lan nga yóbbante doomu jàkkaarloo?
Waaw, di nga wax ne moom comprendre wax ji bëri na boobu ba léegi, moom wax di média yi di tëra tari rek, comprendre nga? Parce que signature bi nag wax na lu nekk, comprendre nga? Boobu ba léegi maa ngi koy déglu rek, di leen wax ne man Yëmbal dañu maa yónni yàkkamte ma, man waruma nekk fii nii. Man roi bi laay jëli, roi bi, roi bi laay wax, roi bi laay jëli. Seydina Mohamed. Booy nekk ci kaw, booy nekk ci kaw, ne leen Boyka moo ngi ñëw, wiiri wiiri jaare ndaari. Billaay walaay taalaay, wiiri wiiri jaare ndaari, barke Seydina Mohamed.
Léegi yow lan nga wax Ouzin mi tëgg combat bi, Ouzin Production nga xamante ni moom moo la njëkk a bëre grand combat, yow lan ngay wax Ouzin ak lan nga koy jàllale?
Waaw, di ko sant rek, di ko gërëm. Ouzin, ah Ouzin suñu grand la, ñoo moom dañoo yàgg, yow xam nga si dara. Man ak moom depuis premier combat ba léegi nii mu rafet, est-ce que comprendre nga? Ma koy bëree si ay journée, ma nekk booy boo xamante ne maanaam saa boo duggee stade damay mobiliser, te promoteur yi ñoom loolu lañ bëgg. Ouzin, di la wax ne yow bor moo la yoral, xam naa ko bu baax a baax, te bor boobu incha Allah dinaa la ko fay ba wis la ko, barki Seydina Mohamed. Ouzin, yaa may dégg bu baax, bor moo la yoral xam naa ko, yow xam nga, man xam naa. Bor boobu nag dinaa la ko fay ba wis la ko, su ma la ko waxee rek war nga gëm. Billaay, parce que ñun ñëmbal la ñuy wax, ñun drapeau bi ñu ko waaw waaw. Saa bu ñu waxee balaa ñoo waxaa rek déwén la, barki Seydina Mohamed. Deret bi la, deret bay yëngu. Billaay walaay taalaay. Waaw, di sant waa mafia Fakka bi nag bu baax a baax a baax. Mafia bi yëpp maa leen sant bu baax a baax, nee na gis naa taxawaay bi ak 100% bi zéro heure. Waaw, mafia zéro heure bi day taw rek, barki Yàlla. Waaw, di sant ñëpp nag, di sant suñu grand yi fi teew, comprendre nga, ku si mel ne grand Kandji, ku si mel ne ah grand Ngal, comprendre nga, ay Baye Tabatin, champion yi mag yoon, ñun ñëpp ñoo leen sant, ay Tafa Ndiol, comprendre nga, ak di sant mbër yëpp waa équipe bi, gis naa contact yi. Waaw, gis naa contact, kenn du leen wax, yaa xam ngeen lu ma liggéey sax, barki Yàlla.
Coach Baye Fall ak coach ñoo xam nag ñoom lan nga leen wax? Parce que gis naa préparation métti bu ñu ñuy teg booy temps yi, moo tax bu ñu génnee rek mooy loolu.
Coach yi, suñu coach yi ñoo leen sant bu baax a baax a baax, parce que ñun lépp lu ñu bëgg suñu yaram am nañ ko. Ñu ne dañuy tëdd ba guddi sax xam ne ñun am nañ doole, parce que lépp si liggéey bi jaar yoon la. Di wax ko sa Baye Fall, gis nañ coono yi, dañuy daw sax entraînement ñu yees ñu, barke Yàlla, foo leen nekk ñëw leen. Billaay walaay taala, te loolu le 31 la ñu leen koy fay incha Allah. Le 31 nee naa man damay rendi jéggi ma bokk naa ak mbër yi nga xamante ne comme dañuy ñëw arène nationale di yor ak lépp wàccee loxoom, bu bi wàccee loxoom moom jëli ko. Billaay walaay taala, barke Yàlla, bu bi wàccee loxoom yëmba maa la ko di, bu bi wàccee loxoom ma dem jëli ko, ñu andil leen ko dinaa ko wax fii. Billaay walaay. Waaw, Fatou Si bu baax, waaw, Fatou Si maa ngi koy sant bu baax a baax ak Adama Si, gis naa seen taxawaay si làmb ji. Waaw, jàpp nañ si bu baax a baax a baax. Ah, di sant seen yaay nag, mais Fan yaay bu baax, nee na ko sama yaay la. Waaw, di wax waa Yëmbal ñu ñoo andi si lépp. Bour Gueweul daa war a bëree le 31, ñun ñoo andi si lépp, benn lay doon, moo bëree social bi, benn lay doon. Billaay walaay taalaay, Bour Gueweul ne gaa yëpp ñoo génn ñoo jàppale ko, barke Seydina Mohamed, ñu dem jël ko ñëw.
Léegi loo wax si xale bi ñuy wax Thiatou Seras nag?
Waaw, Thiatou Seras dina wax ñun ñëpp ñoo andi si lépp. Li koy jëli code 2 la, code 2, xam ngeen code 2, parieur xam nañ code 2, code 2 la wala code 3, da ngay jëli, amul yooyu sax, amul xalaat.
Ay soldats Yëmbal numéro
Ay soldats Yëmbal, ay turbo fii nii nga am turbo, am soldat.
Caatu Yëmbal numéro 2, ah moom Caatu Xaysara, am nga am Baye Tapha Tine. Yow looy ragal? Yow looy ragal? Kooku looy ragal? Ay ñoom Cheikh Bari, Babou Ñaxal, Bib Diop. Waaw, ñoo koy nuyu bu baax. Waaw, nekk fi nekk, mais amoon na yéene bi trop, Bib Diop. Waaw, di ko ñaanal ne ko léegi rek mbër, léegi rek, billaahi, léegi rek mu jeex, barki Seydina Mohamed, billaahi.
Waaw, yow léegi sant ak gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo la jàppale si combat bi, nga woo leen.
Waaw, Ada Fass, Ada Fass, Ada Fass 2 ak bébé Talfa. Waaw, ñoo leen jàllale message di leen wax gars yi na leen ba yëpp génn jàppale leen, barke Yàlla, benn deret bi rek, billaahi, na la demee nag. Waaw, di ñaanal 100% Yëmbal yëpp, di jël nuyoo di ko teg si loxo général, comprendre, mu jàll si loxo Diop 2, billaahi. Mais affaire day daw rek, Yëmbal la rek, day daw rek, amul arrêt, barke Yàlla.
École moom Ibrahima moom la jox ma la Ibrahima.
Waaw Ibou, waaw, Ibou, yaa ko waxoon ne waaw, xaaju bolok bi na ñëw, yaa ko waxoon Ibou borom Pascoura. Waaw, ñoo la demee nag, billaahi. Waaw, di wax Mari, Mari, waaw, la 31 ni ma engagé yëpp, barkaal ma dem jëlee ko ñëw, amul sax wax xalaat, barke Yàlla. Kon demee nag.
Ok, waaw, kon baax na. Gis nga gars yi ñëpp woote mooy nga woote instant yi nii, parce que instant yi daa guddi te amuñu kii, waaw.
Waaw, ñoo ngi jégalu ñëpp nag. Waaw, di jégalu ñëpp, di leen wax ne affaire yi sax open press nga bëggoon def, mais suñu papa, suñu xarit, suñu lépp dafay wàññeeku quoi, muy Père Pape Diouf bi nga xam ne moo ñuy def si équipe bi fii nii, tàggat ñu, def ñu ay champion, comprendre nga? Te am na ay fan yoo xam ne sax entraîné ñu si équipe bi, ñoom dem géej di entraîné foofu noonu, ndax dese bi moo waral sax mu demee nii nii quoi. Mais di jégalu ñëpp nag, comprendre nga? Di wax supporter, waaw, ñoo leen jënd si ticket yi 1000 francs la, dama leen kaa wàññi ndax sama bëgg ngeen dem stade, damaa bëgg ngeen dem stade, moo tax ma wàññi ticket yi. Ticket yi 1000 francs, ñu ñëpp ñëw ñu dem. Waaw, di sant ay yëpp nag, il faut comprendre nga? Di wax supporter yi, barke Seydina ma mën na ngeen ba roi des arènes, billaay walaay taalaay, ba koy andi amul sax xalaat biir yooyu rek bi tàng ñàng yi la, barke Yàlla. Waaw, dañuy woote rek, dañuy woote rek, comprendre nga? Waaw, dañuy woote rek. Waaw, dañuy woote rek.